Rox, parfois dama am loo xam ne nii dama ko bëgg a xam parce que dafa am ko ma koy wax fii. Lu tax nga bàyyi social? Wala da nga koo bàyyi wala déet? Parce que bu yàgg dégg naa ne avant da nga doon def social lu bari.
Luy loolu comme?
Social mooy dimbali nit, mooy di dimbali ay nit, nit ku am problème ngeen def ay cagnotte wala lan di dimbali ay nit lu bari.
Non, musuma def cagnotte.
Ah, mais dimbali nit, social mooy dimbali ay nit.
Non.
Mosoo dimbali nit?
Su may dimbali, samay mbokk laay dimbali, mais musuma woote, kenn laa ko fi mës a defal.
Ok.
Dafa amoon problème, ñu war koo tëj kaso, ma defal ko ko, mais lépp luy affaire laaj xaalis, ay cagnotte, dama koy daw. Parce que Sénégal yi, boo bëggee di defanteeg ñoom ay cagnotte yooyu, loo sol dinañ ne ca cagnotte ba la ko jënde. Ay affaire dajale xaalis yooyu daal nekkul man sama yëf. Ambiance moo ma indi ci TikTok bi, kap ree, waxtaan. New ma nag du ma dimbali nit, mais su may dimbali ay nit, loolu ci beneen côté la, man ak ñooñu. Mais du ma ñëw ci réseaux sociaux naan dimbali naa kii, jox naa kii, amul sens.
Et Rox day, est-ce que Rox day fayantu? Tey man Mouhamed, ma am lu ma seqee yow muy jàmm.
Waaw.
Suba ñëw ma am lu ma la def, est-ce que bu boobaa moom Rox day fayantu wala déet?
Non, man duma rancunier, man xol bu rafet laa yor. Man duma rancunier, damay wax rek di mbalak, di neexal waxtaan, mais duma tëyal nit. Mais nag am na jëf yoo xam ne su ma ko nit defee, man su ma la xasee ba bàyyi, même buñ juboo ni ñu meloon duñ ko melaat, damay teg barrage. Man lu ma nit di def benn yoon nga ma koy def, du ñaar. Mais nag du ma rancunier, du ma nekk koo xam ne damay tëyal nit wala ma naan nit sama àq dal na ko nit. Aw ma xol boobu, te Yàlla bu ma ko Yàlla may.
Mais parfois dañ lay gis ngay, c'est-à-dire waxuma ngay, bon, jàpp naa ne ngay fayantoo wala ngay nit bu la attaqué nga attaqué ko. Dama lay gis parfois ci yenn nit ñi, loolu lu koy waral?
Waa réew mi foofu la toll, ku la wax lu la teree añ nga wax lu la teree reer, loolu kese la, baat ak tontu la.
Kon damay ñëwaat ci sama deuxième, sama première question, mooy laaj naa la ndax tey bu ma la waxoon dara, est-ce que da ngay toogaat yow tamit nga def ko? Nga ne ma déedéet, man du ma rancunier. Ma laajaat la deuxième question bi, nga waxaat ma tamit ne ma foofu la réew mi toll. Lan la ñuy jàpp? Dañuy jàpp ne Rox, ça dépend ci personne bi, ci nit ki, waaw.
Non, Fall ma ñëw. Kon question bi c'est mélangé.
Loo ma wooyee léegi ni, loo ma wooyee Fall ma ñëw?
Non, sorry, maa ngi jéggalu. Léegi kon sang bi ma ñëw boobu.
Waaw kay, loolu laa bëgg dégg.
C'est que soo ma nee su fekkee lu la nit def nga fayu, comme rancune, comme nit ki def la dara mu am nattu nga yéene ko ko, pour man foofu nga waxee. Mais comme nit ku ñëw defuma la dara, nga wax ma loo xamante ne damay metti, wala tey nga sampal ma laay nga wax ma loo xamante ne tey su ma ko déggee damay metti, man tam mën naa fayu, foofu laay waxee, waa.
Rox am na lu koy métti?
Waa, damay am lu ma metti, xanaa nekkuma nit nag, ah.
Mais Rox, yow loolu doo ko wane. Yow ku la gis ak ni ngay waxee, yow dafay mel ni yow dara saf la.
Ankay, pourtant damay am lu ma metti, mais ñaanuma Yàlla sama noon xam sama faiblesse, parce que réseaux sociaux yi boo ci nekkee, bu ñu xamee li nga xamante ne dalaa metti rek wala sa faiblesse rek, foofu la ñu duut baaraam. Moo tax li ma naqari ak li ma metti, réseaux sociaux yi mënuñu koo xam.
Kon dañuy wax ne Rox, kon yow da ngay nëbb yow, kon yow ni nga mel ci réseaux sociaux yi nekkul noonu nga mel en personne.
Non, man nit laa comme ñëpp, damay am problème, damay am lu ma naqari, damay jooy, tout le monde, loolu comme ñëpp, parce que ay problème ak nattu ñoo ànd. Nit mënta dox ci suuf ne amul lu ko naqari, loolu c'est impossible. Mais bañkat laa, parce que bugguma sama noon xam ne lii metti na ma, suba mu def ma ko wala mu wax ma ko, c'est tout, loolu dong la.
Waaw, Adamo, naka def? Yaa ngi ci jàmm? Adamo moo doon nuyu.
Général, ñu ngi lay nuyu.
Donc Man li ma bëgg laaj mooy ñaari mbir. Tey Rox nee na moom amaana dafa am lu koy métti, mais bu la nit gisee day yaakaar ne dara métti la parce que ni ngay waxee.
Waaw, parce que àdduna sagal sa bopp moom moo fi am. Àdduna nit ku nekk da ngay sagal sa bopp, doo nekk ci réseaux sociaux yi di jooy wala ngay def yëpp wala ngay victimiser wu wala ngay ku nekk da ngay jéem a xappi kaf reetaan. Boo wéetee nag tëj sa bunt, bu la neexee mën ngaa jooy ba dagg, boo paree nga sël mu génn. Réew mi foofu la toll, mais fuñ la fekk ngay toog di jooy ak a victimiser wu, man moom vraiment dunduma loolu.
Kon yow dundoo victimise ay victime?
Non.
Di victimiser wu.
Xaw ma sax victimiser wu, man alxatir rek.
Ñi nga xam ne dañ doon wax yow ku la xool yaakaar ne doo liggéey, ñi doon wax loolu biñ moo taxoon nga def vidéo bi wala déet?
Man nit ñi dama leen
Parce que ñëpp man ñëpp yaakaar ne yow liggéeyoo ah.
Non.
Te chaque suba, waaw, maa ngi dégg.
Non, ñëwal nga ne chaque suba.
Chaque suba. 5 heures, bon, su ma ko waxee peut-être xam naa ci dara, da nga yeewu ay 5 heures, 5 heures du matin wala 6 heures, dem def li ngay def ak dem liggéey, wàccaat 16 heures. Donc man li ma mën a yaakaar mooy lu waral biñ koy wax jour biñ koy waxee yow waxoo ne man damay liggéey, lu tax defoo ko?
Non, parce que awma benn loo xamante ne dama koy prouver nit ñi, awma dara lu may prouver, parce que ma liggéey ak ma ñàkk a liggéey, loolu man la engagé. Réseaux sociaux yi dama dugguma ci pour sama vie, dama cee dugg, ñëwuma ci réseau yi man pour wax man sama vie. Ñi jël nag seen vie étalé ko teg ko ci réseaux sociaux yi barox du ci jot di ci wax, loolu ñoom la. Mais pour man sama vie privée dama ko lem ba mu ma toog ci, may liggéey ak ma ñàkk a bañ a liggéey, loolu concerné wu man. Bi ma duggee Allemagne ba tey musuma toog. Man Sénégal laa tàmmee liggéey, xaw ma feñak, xaw ma ay toog xaar social, xaw ma ay yalwaan fii xaalis.
Kon mooy ne tu n'as pas compte à rendre qui que ce soit, mooy amoo kenn koy wax la ngay dund ak la nga war a def.
Déedéet, parce que loolu man la concerné. Xam nga tey buñ la nee liggéeyoo te xam nga ne yow yaa ngi liggéey, sa salaire bu ñëw chaque fin de mois, parce que nit ñi xamuñu la dans la vraie vie, mais ñett ñeent ñi la xam xam nañ yow yaay kan, c'est tout. Man awma dara lu may prouver Mouhamed, man lu ñu wax rek baax na.
Foofu laay waxee. Dañuy gis chaque jour ngay def vidéo ak sa live, non astafra, ay vidéo ak sa ñaari doom. Bugguma di tudd xale, mais ci li ma bëgg tudd rek mooy ñun ñi nga xam ne dañuy doon papa am ay doom, ñi xam lan mooy jafe-jafe yor jabar ak ay doom. Yow nga doon, ci sama xalaat mën na am ma juum, mère boo xam ni célibataire la, mooy jigéenu célibataire. Nan nga koy, est-ce que métti na, nan nga koy dundee?
Non, pour man àdduna dara mettiwul, parce que lépp loo gis rek organisation la. Man dama am sama benn rythme boo xam ne dama koy demee. Man dara mettiwul ci man, parce que damay teel a yeewu, samay doom dañuy dem école. En tout cas maa ngi koy saafan, maa ngi ciy génn bu baax a baax a baax. Waaw, mooy loolu, yombul mais mooy loolu.
Am na benn jikko boo xam ne nii xam naa ko ci yow wala dégg naa ko ci yow, doo ñaan.
Non, man xaw ma ñaan may ma. Xaw ma ñaan parce que kenn yarew ma loolu, mënumaa ñaan, xaw ma ko, new ma nag ku ma may duma jël, mais pour toog nii may ma, mënuma ko.
Nit sax mën na laa proposer dara te du la mës a déggaat, woowaat la nga woowaat ko di ko ñaan. Lan moo waral loolu? C'est-à-dire ci yow lan lu tax nga koy def te mu leer na la mënoon naa yomb ci yow nga def ko?
Waaw, loolu moom mooy gëm sa bopp, parce que pour man li ma war a am yépp dama ko war a liggéey. Tey sama calcul xaaruma fin du mois naan am na luy ñëw pour fay sama lii wala sama lii, déedéet. Dama gëm ñafeel sama bopp, amal sama bopp. Leneen nag lu ci topp ma xam ne loolu bénéfice la.
Tey nit ñëw ne damay, c'est que jamono ji moom moo doy waar. Xam nga tey nit mën na laa defal, suba mu wax ko. Loolu laa ciy daw. Moo tax des fois bu nit ñëwee sax ne damay may, ma ne la baax na, parce que bugguma ëllëg nga ne ah pourtant kii de maa ko may lii wala genre truc yooyu. Loolu rek laa ciy daw, parce que léegi nit ñi defatuñ te Yàlla tax. Lépp luñ def rek am na lu tax ñu def ko. Te àdduna boo ci nekkee tam dangay doylu. Man éducation bu baax laa am, man yar bu noble lañ ma yar. Judduwuma nag ci famille boo xam ne famille bu am xaalis la, waaye daan nañ am trois repas, añ, reer, ndékki. Waaw, ba pare biir du fen. Bu ma amee sama sombi naan, bu ma amee sama ruy naan, soo ma lalalee basan ma tëdd. Man daal damay dund sama dund, tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Dara nag fëkkul sama bët. Mbaxal ma lekk, sombi ma lekk, mburu ma lekk, maa ngi ci sama bopp. Lii la daal.
Tey dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëgg laajaat tamit. Ñu ci bari dañuy wax yow bàmmilu biir nga, peut-être déggoo wolof. Mais li ma bëgg wax mooy yow, c'est-à-dire da ngay xam lu baree bari toog ci te doo ci mas a wax. Lan moo waral ngay def loolu?
Waaw, parce que man damay topp ay cas. Ñi ma xamul dëgg dañuy wax naan kii day dugg ci vie privée jàmbur yi, kii day lijjanti problème mu jàmbur yi. Léegi dama bëgg nga génneel ma fi rek benn loo xamante ne dafa nekk ci loo xam ne kenn yëgagu ko, ñu ne lii Rox moom moo ko génne. Du mës a am. Ci li may wax chaque jour mooy li nekk ci toile bi, li nga xam ne dafa siiw ba ñëw ci toile bi ba ñëpp di ci wax, man ci loolu laay wax. Mais tey nit bu toogeeg man wax ma ne ma lii entre man ak yow, su génnee yow yaa ko génne. Man noonu laa mel. Musumaa toog wax fi kaa boo xam ne yow yëgoo ko, wala ci TikTok bi kenn yëgu ko, wala Facebook yëguñu ko, wala Instagram yëguñu ko. Loolu amul.
Kon yow li nga wax bëgg wax mooy yow da ngay xam lu bari lu la nit wax moom doo ko mas a waxe ci àdduna, waaye lépp loo xam ne ni ñëw na ba ñëpp wax ko ci ba pare nga ciy doog a wax.
Waaw, noonu la. Parce que
Kon eggal wax.
Nit, parce que réseaux sociaux dañ cee dugg rek, nekkul loo xamante ne lii virtuel la. Tey sa nawle bu ñëwee ba wax la lenn loo xam ne ne la téyel ma ko, danga koy téye mu yem ci yéen ñaar. Mais nit waroo def loo xam rek nga wax. Man ñi ma xamul rek ñoom ñooy toog naan damay dugg ci vie privée jàmbur. Musuma fee dugg ci vie privée jàmbur. Ñi may wax ñoom ñooy voyage di ko dugal seen sinap naan ñoo ngi fii. Ñoom ñooy dem di nekk ak ay góor di jël seen loxo naan madame temps. Ñooy def seen yëf dugal ko ci TikTok bi. Ah, kon nag ce qui devient sur la toile, ah, on va traiter sur la toile. Parce que tey mën ngaa voyager au calme ñëw te kenn du ko yëg, waaye ñoom ñooy voyager kat naan je suis en là-bas. Ñoom ñooy am far ne damay génn ak diw, ñëw ne ko tay maanaam ci réseaux sociaux yi. Ah, loolu kese la. Ñoom ñooy ubbi boutique, ñëw ne ubbi naa boutique. Des fois am na ñoo xam te dañuy ñëw ne ma Rox, waxal ma lii, temps yi maa ngi ci lii, waxal lii pour nit ñi xam ne maa ngi ci lii. Waaw.
Ah ouais?
Waaw, bien sûr. Barki Serigne Touba. Rox, waxal ne temps yi kilifa bi moom mooy jël. Rox, temps yi waxal ne maa ngi ci ay tubaarikàlla, ay loxo yu nooy, yooyu yëpp.
Mais loolu yow kenn du la dégg nga wax ko.
Non, loolu duma ko wax parce que loolu affaire ñàkk personnalité la. Toog naan diw diwoo koy jël ak loolu. Man damaa nekk géwélu kenn wala ma nekk mbaamu kenn. Ba tey yow soo bëggee jàllale leen, man maa la koy jàllale. Taala sa live wala nga rëkk sa snap nga wax sa vie. Yooyu dama naan la waaw rek, mais doo ko mës a dégg ci àdduna parce que amul sens. Loolu dong la.
Parce que man dégg naa benn affaire boo waxoon. Lii daf may tax sax ma ñëw ci benn affaire boo xam ne dama ko déggoon, parce que tamit vraiment pour wax dëgg ngeen déggal ma, mais sang bi da koy topp. Et comme sang bi da lay topp, man dafa am benn affaire boo xam ne nii dama koy wax. Mooy dama la dégg benn jour ku ñuy woowee Ngone et la diva.
Ma gis benn jour ngay wax bay xeexal ba koy xeexal ci live. Ma gis ne mu dugg di partager. Ma dégg benn vidéo boo wax, yow xamal ne mën naa teg vidéo, mën naa koo teg.
Waa, tegal bu la neexee, mën ngaa siif loolu.
Waaw, siif, damay dégg ngay wax siif. Lan mooy siif? Rox la diva. Parce que damay gis, waaw, def naa, ah non. Damay gis vidéo bi, dama ko dégg, mais def naa.
Ndog ndog ñëw dal ko.
Non, du bii. Rox.
Ah, da nga am audio.
Non, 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 vidéo la YouTube, kii la, ni ñu koy woowee, TikTok la, TikTok la. Damaa def Rox rek la diva, mais mooy Rox, mooy bi ngay wax ak, xaw ma ndax naa ko gis, mais mooy bi ngay wax ak kii, ni ñu koy wooyee, bi ngay wax ak kii la diva.
Ah.
Xaw ma waa kay, parce que man gisuma ko, moom laa doon xool nii, mais gisuma ko. Ma bon, dafa am vidéo boo xam ne nii dama dégg nga di ko wax, mu dugg ci sa live di partager, fekk yow da nga doon défendre, da nga doon, parce que man ni ma déggee da nga doon ko défendre, mais ma gis la aussitôt nga mel ni da ngaa wërbati wax ji, naan ko jarul ngay partager de, man défendre ma la, jarul ngay partager. Mais lu waral tey ñi man bi may dégg dama ne ah, alhamdulilah, mi ngi koy défendre, mais nga wëlbatiku ne ko hey, man défendre ma la de, jarul ngay partager sama live. Lan moo ko waral?
Waaw, parce que Ngola Diva dama fee jote woon ak Ouzin Keita, benn kii, benn gel bu ñu naan Ouzin Keita. Ma fee jote woon ak moom. Léegi bi ma jotee ak Ouzin, Ouzin am ñu toog di ma saaga taf sama photo yaay. Ngola Diva yéeg ca kaw live ba, yaa ngi dégg. Loolu nekkoon lu ma metti te man jotee ma woon ak moom dara. Ma gis ñu may saaga di taf sama yaay, mu toog ci kaw live ba. Yàlla di def nag ba problème dab ko, Yirim takku ko une semaine après, deuxième semaine bi ñu bundang ko, parce que normal tombeeg man it jamono soppeeku, may kaa samay kaa, mu soxla ma, woo ma téléphone, yónnee ma ay preuve, man tam ma déglu ko, ñu kaf reetaan, mu jóg, ñu kaf reetaan, ma ñëw taal sama live, mu foog dama koy défendre. Défendre naa ko sax de, mais dama ko fàttaliwaale loolu. Mu ñëw rek dugg sama biir live, commencé partager. Ma ne ko jarul ngay partager parce que taalal ma la live. Keroog ba ñuy taf sama yaay di ma saaga, ca kaw nga aju woon. Maa ko wax loolu te ba tey tontuwuma, parce que xam ne li ma ko wax dëgg la. Nii la demee.
Kon dañuy wax ne da nga ko, kon mën nañoo jàpp ne da nga ko xëcc ba mu ñëw, da nga ko iri ba mu ñëw.
Waaw.
Après yow, ah, yow kon ne da ngay fayantu, yow wax nga fi ne yow rancunier woo.
Non, loolu xam nga rek, loolu noonu lu xaw a formidable la rek, dañ ko ci doon kiyaale noonu, nuyoo la rek.
Ak kon yow noonu ngay nuyoo.
Waaw, mu ngi noonu, loolu ay genre kokkali la rek, mais du dara.
Toog naa ci benn live, ma dégg benn nit ne
Waaw.
képp koo xam ne nii kii di Adamo, kii di Rox, kii di Kaliphone, képp kuñ tegal live, boo moytuwul say mbokk dina la yóbbu hôpital. Lan moo waral nit ñi boole la? Lu tax nit ñi boole la ci loolu, wax la ne loolu, lu waral loolu nga yaakaar?
Man de yooyu sax yëguma ko, sang bi. Boo bëggee dégg-dëgg, man damaa wéet di wéttaliku. Man damay taal sama live pokoleeru, wax ay bal, bu ma paree fay ko, jàll ci leneen.
Dangaa wéet di wéttaliku.
Waa, di wéttaliku, loolu kese la, du leneen.
Dangaa wéet, kon yow amoo koy génnal?
Kan, man? Si si, maa ngi ci relation.
Dafa am koo nekk ak? Yàgg na?
Waa, yàgg na tuuti.
Mën nañoo wax ay ñaata?
Waa, ay 8 mois rek.
Ay 8 mois. Mais kenn mësu koo gis ci réseaux sociaux yi, lu ko waral?
Ah?
Li may wax mooy dégg nga ko, lu kenn mësu koo gis ci réseaux sociaux yi, lu koy waral?
Pardon?
Ah, déggoo. Ah, comme déggoo, waaye kon baax na, comme que déggoo kay, kon nañ tëb question bi rek. Nit ku nekk moom day wax benn wax, ñu wax ko benn wax, mu laajaat, laajaat, laajaat. Kon nañ bàyyi wax ji, comme que loolu nga wax, wala question bi da laa bett?
Non, bettuma, it's okay.
Ok, kon ma laajaat.
Waaw.
Lu waral tey nga toog?
Waaw.
Lu waral tey nga toog? Est-ce que depuis 8 mois? Lu waral tey nga toog te kenn mësu koo gis ci réseaux sociaux yi?
Waaw, parce que man maa préféré wu rek indi ko ci réseaux sociaux yi, loolu la rek, parce que lii virtuel la. Man maa bëgg a couvrir sama relation daal, loolu kese la.
Waaw, mais Rox, dafa am loo xam ne nii foofu ma génn fa, ma am loo xam ne nii dama la ko bëgg laaj.
Waaw.
Et jigéen ñi nga xam ne nii dañuy vilipender seen vie, comme ko wax nga ko fii léegi, mais jigéen ñi nga xam ne nii dañuy vilipender seen vie, vilipender seen vie ci réseaux sociaux yi, lu ci bari da nga koy gis. Par exemple tey vilipender seen réseaux sociaux yi, c'est-à-dire tey day neex ma nekk ci réseaux sociaux yi wane lépp mu wala peut-être sax duma ko wane, mais mu naqari rek ma indi ko ci réseaux sociaux yi. Yow nga xam ne xam nga ci lu bari, loo ci mën a wax?
Non, man ñooñu duma leen condamner, parce que dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo naïf, xamuñu lu bari, xamuñu, dañuy jaaxle. Xëy na peut-être dañuy dem ba dootuñu amati, amatuñu, duñu xam nan la ñuy def. Peut-être dañoo ñëw ci réseau yi pour jàppale leen, loolu kese la. Parce que fii tey ku sañoon say affaire du génn, da nga leen di comprendre rek. Parce que man des fois da ngay gis koo xam ne damay bind ne Rox, dafa am ci lu ma la bëggoon a laaj, nga xelal ma ci genre truc yooyu. Loolu kese la, du leneen, waaw.
Ah, parfois ko dañ lay woo ne la nga xelal ma.
Waa yow laa niñ may woowee, des fois ñu woo ma, yaa ngi dégg, am ko ma woo ne ma: "Rox, damaa bëgg nga xelal." Léegi man yooyu ay reetaan la may def, parce que man damaa nekk nit koo xam ne su nit ñëwee naan ma: "Rox, damaa bëgg nga xelal ma", damay choqué, dama naan: Waa kii lan laa koy xelal, man mi nga xam ne wéruma?" Genre truc yooyu. Mais am na ñoo xam ne dañ lay ñëw na dama am relation, waa ji nga waxtaan ak ñoom rek, nga delloo si leen. Xam nga jigéen ñi mooy loolu, ñun suñu xel dafa yaa ma gën a xam, mu ngi noonu.
Mais parfois nga gis koo xam ne nii peut-être tey ci suba dafa am koo xam ne nii il faut que ma wax ci moom, peut-être dina la bett. Mooy dama gis nga wax ci, nga wax ko dara. Foo tapee Rox, lépp feeñ. Moom bokk na ci li njëkk feeñ ci moom, te loolu mooy ñàmpe kanam, mooy ki muy Lili. Danga ko woo, dangaa ñëw wax benn wax boo xam ne nii yow wax ci amul lenn loo xam ne nii jàppoon nga ko, danga ko wax mu dem. Mais ma gis ne nit ñi ñu ci bari ci ñoom dañ koo challenge. Moom tamit mu ñëwaat ci sa live, nga amaat neneen noo waxee ak moom. Lan moo waral loolu, ñaari wax yooyu?
Non, Lili moom, boo bëggee dégg dëgg, dama ko doon ruube rek, parce que xale la boo xam ne wax dëgg Yàlla am na avenir ci réseaux sociaux yi. Maa ngi koy gis mu ngi def benn challenge boo xamante ne macha Allah, Afrique ñu ngi koy commencé xam. Juste rek mu gëm boppam. Waaw, mu gëm boppam, parce que xale bu rafet la. Dama ko doon ruube kese, dama ko doon ruube parce que dama gis ne moom yàggul ci réseaux sociaux yi te comprendre game bi, parce que dama ko séen rek fu ne ma séen ko fa, ma ne mooyoo kii kan la nii, ma séen ko fépp rek, ma séen mu ñëw di joxe ay explication, ma ne ko nag déet kaay. Waaw, ma gis ko mu yéeg sa live comme ñun, yaa ngi dégg, réseaux sociaux yi dañ may tooñee Mouhamed affaire yooyu. Man tamit may def genre crise de jalousie yooyu rek, naa ko duma sangu benn xale di ma yërndu, mais xale bu baax la te Yàlla na ko Yàlla lafal cat, ñu di ko dégg fu sore sori.
Ku ñàkk.
Ndax tey ci suba dégg naa la loolu nga wax léegi nii ci sa live, da ngay wax nañ ko jàppale mu yéeg, c'est-à-dire da nga am cofeel ci moom, da nga dem ba am cofeel ci moom, wala da nga ko bëgg nit ñi gën koo bàyyi xel?
Non, waaw, nañ ko bàyyi xel parce que sénégalaise ba pare, elle est toute belle. Waaw, beauté africaine, loolu kese la. Man bañuma kenn, damay ruube rek, bañuma kenn, mais dama bëgg xale bu yaru, xale bu dal, xale boo xam ne da ngay respecté nit ñi. Am na ci nag xale yoo xam ne sama yoon newul ci ñoom, parce que man bëgguma xale bu arrogant, parce que àdduna boo nekkee xale da ngay déglu, parce que ki la jiitu ci àdduna moom moo la gën a comprendre. Waaw, mais xale bu fekkee doo déglu, arrogant, sa xelu bopp dal doy la. Waaw, ni may gisa nag awma problème, mag laa waaye mag mu réew laa. Xale boo réewee ma gën laa déjjati ko. Waaw, boo yaroo nag ma nekk dof ci lu ma la mën a jàppale, ma jàppale la ci. Noonu laa mel, awma nag benn problème. Xale bu ma respecté ma respecté la, xale bu ma respecté wul tamit ma ne la mooy loolu, dëgg neexul, loolu kese la.
Ma gis tamit da nga ne xale boo xam ne nii réew na, ma wan ko ne ko maa la gën a réew. Est-ce que xam nga ni parfois boo waxee dara ci nit bu amul mentalité bu fort, boo moytu sax mu dem hôpital? Est-ce que loolu yaa ngi ci rendre compte ndax boo waxee?
Man xam Ay bal, damaa mën guerre.
Ndax yow ay bal ngay wax. Mais loolu yow da lay dikkal noonu comme simplement, ou bien c'est-à-dire da nga koy xalaat balaa nga koo wax?
Xalaatuma dara, pourtant yooyu yëpp damay ruube. Man Mouhamed, boo bëggee dégg-dëgg, man Pikine laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Ñun tubaarikàlla dañuy xëy teg suñu ceebu jën bu am bëjëg ak suul maccaat ba 5 heures, ambiance, kaf, reetaan. Ñun lii lañ xam. Man banlieusard laa. Li may def yëpp damay ruube. Nit ñi rek ñoom ñooy gis naan kii dafa kii nangam sangam, te am na sax ñoo xam ne ñu ngi may commencé comprendre tuuti tuuti, mais man téyewuma dara. Des fois ma dégg ñu naan kii dafa iñaan, kii dafa soxor, kii dafa lii. Man awma dara lu may soxore benn xale, kii que ce soit, parce que taxaw ma fenn ñaan visa, Deutsche Pass laa yor, te maa ngi liggéey, am naa sama salaire bu baax, fu ma neex ci monde bi wàcc. Tubaarikàlla macha Allah, tooguma rek ne am naa lii wala lii, mais comme xale yi ñi naan ay dama leen a iñaane, ay reetaan la may def. Man duma sol AliExpress, duma sol Turquie, duma sol deuxième choix. Lu ma teg sama yaram original la, macha Allah. Te Yàlla dimbali na ma, yi may def damay mbalak rek, parce que yàgg naa ci Europe bi, lijjantiwuma këyit, lijjantiwuma carte séjour, lijjantiwuma liggéey bu dëgër, lijjantiwuma tamit pour jàng làmmiñ. Ba ma ñëwee ne cëpp Europe, avant may lijjanti sama bopp, aw ma woon Facebook, aw ma woon réseaux sociaux, parce que boobu damaa demoon jàngi làkk, def samay formation, toog ba lijjanti ko. Waaw, jamono ji nag ku topp Rox nga ñëw ci Europe bi war a dem defi sa formation, defoo ko ndax topp Rox. Rox moom lijjanti na boppam yàgg na. Ku topp Rox demoo école jàngi anglais wala nga jàngi sa làkk, yow yaay perte, parce que man lijjantiku naa yàgg na. Waaw, loolu dong la.
Tey ngay, c'est-à-dire yow faale woo ki lay, c'est-à-dire du ma wax faale woo, mais yow c'est-à-dire dem nga ba nit ki lay topp sax da nga koy wax dëggam, da nga koy wax dëgg, te mu nga xam ne ni tey lii sax boo ko waxee mën na am mu bàyyi la, mais da nga ko koy wax. Noonu nga mel.
Waa non, avant meluma woon noonu. Bi may nekk Sénégal damaa naafeqoon. Waaw, may nekk Sénégal damaa naafeqoon.
Ah, lu waraloon nga naa fekkoon?
Ah waaw, parce que sénégalais laa, ci yooyu noonu lañ ma yar. Waaw, ci yooyu noonu lañ lay yar rek, war a wax nit dara jay ko, doo ko ko wax, su demee nga wax ko ci ginnaawam, nit wax la dara, sa morom ñëw nga nettali ko ko, ci yooyu la. Parce que des fois waaw.
Donc
Bu ñëwee laa ko dindi.
Baal ma balaa may continuer ci wax. Donc li may laaj, da nga koo wax léegi nii.
Waaw.
C'est-à-dire man fi ma bëgg, yaa ngi ko doon wax léegi nii, fi ma bëgg ñu wax foofu mooy loolu nga wax léegi nii.
Muy lan?
Sànq li nga doon wax. Tey dafa am loo xam ne nii dama bëgg ñu ñëpp ñu bon nga wax ma ci bu la neexee.
Muy lan?
Attends, attends, am na ko nee na ok.
Ah, ok, ma laaj ko. Nee nañ ma laaj la kii, nee na ma laaj ko: yow influenceur nga wala doo influenceur?
Déet yee, ah ah, man duma influenceur de. Wax dëgg Yàlla, man duma influenceuse. Man TikTok bi, popularité bi sax dama choqué, xaw ma ko woon. Keroog bi ma demee Wally Seck Paris, ci laa xam ne man kat nit ñaa ngi may seetaan. Ci la nit ñi commencé: "Ah, kii du rox sa affaire yooyu." Te xam naa ne balaa ñu maa gisati dina yàgg, parce que man nekkuma influenceuse. En tout cas ku toog laa, ku xaw a am tuuti expérience ci àdduna, di ci li ma xam, ma di ko partager ak nit ñi. Duma influenceuse vraiment, wax dëgg Yàlla.
Exactement, da nga am koo tudd.
Waaw.
Muy Wally Seck. Ma gis ne dafa am loo waxoon ci moom. Nit ñi am luñ ko interprété, yenn genre nit ñi am luñ ko interprété. Te yow ku la gis, ñu ci bari gis nañ ne dégg naa ci say wax ne yaa ngi yow Papa Thione nga doon topp. Tey ñu gis la ngay dem ci ay concert Wally Seck. Ñu gis la tamit nga wax ci Wally Seck. Lu waraloon jour boobu nga wax loolu ci moom?
Waaw, parce que Wally Seck jeune la boo xamante ne Wally Seck kenn bañu ko, ñépp ko bëgg. Tubaarikàlla, tey mën naa ne moo fi remplacé Youssou Ndour, parce que jeune la boo xamante ne ñi koy encadré, maanaam Wally Seck dafa napp ñi muy àndal. Man gisuma ne dina ci am ñoo xamante ne dinañ ko wax dëgg, parce que chaque jour da ngay gis rek ñu naan ko: "Ah, the king of the lu xeeree ngi nii, lu kii ngi nii, lu ba pare." Dafa dem ba dafa am loo xam ne dafa nekkoon ci moom, muy benn sourire, benn joie de vivre boo xam ne kenn gisatu ko ci moom. Dafa dem complètement, reetaanatul woon sax. Man su ma bëggee ni dama lay seetlu, dama dem ba seetlu ko, man kii peut-être am na lu muy souffrir, ba pare di toroxal nit ñi ci kaw chaîne bi, di mer. Yaa ngi dégg, man dama xam nit, ma ni kii peut-être am na lu muy souffrir loo xam ne nit ñi ngi koy topp muy way et tout, mais nit ñi xamuñu ne parce que loolu noonu nekkul lu normal. Waaw, loolu dong moo tax ma taal sama live ne ko: "Melal na nga meloon avant, léegi da nga xaw a arrogant, lan la? Wala da nga am looy souffrir, wala boo sonnee nga noppaliku et tout." Waaw, loolu kese la, parce que bëgg nit boo koy topp da nga koy seetlu. Loolu dong la, mais nekkul ne question ko damaa bañ Wally Seck wala dara. Loolu dong la.
Nga wax benn mot, nga wax ne dafay dafa parfois da ngay day mel ni dafa arrogant wala muy toroxal yenn nit ñi seen yi. Boo waxee loolu, lan nga doo expliquer pour ma mën a xam exactement lu tax nga ne toroxal? Ban seen nga gis ne yow jàpp nga ne dafa toroxal yenn nit ñi ci seen?
Su ma doon yow ñu, parce que loolu jaruñu di ci répété, di ci ñëwaat, comme léegi lépp saafaraw na.
Waaw.
Lépp a gàtt.
Kon ma laaj la fii, bi nga waxee loolu ba pare, gis nañ mu def benn interview.
Waaw, man.
Exactement, mu wax exactement lu bari loo xam ne nii peut-être méngoo na ak la nga waxoon.
Waaw, parce que dama ko wax tuuti rek après, parce que man Mohamed damay seetlu nit, dama koy seetlu. Wally Seck ku baax la, xol bu rafet la yor, ba pare dafa amoon joie de vivre, mais dafa am benn instant loolu lépp dafa quitté. Bu fekkee xam nga ni dëgg dëgg dëgg, boo ko xoolee nga xam ni kii am na lu muy souffrir, mujj gi reetaan bi sax day siiñ rek toog noppi. Ma di ko seetlu nag, di ko topp, di ko topp, di ko seetlu, ma gis muy def yoo xamante ne ci kaw scène bi, bu doon fii la Europe, peut-être da ngay noppalu wala nga dem am koo waxtaanal, ñu defal la thérapie wala genre truc yooyu. Loolu la rek moo tax.
Man li Waaw, man li ma jaaxal mooy tamit damay des ci Wally Seck, muy dernière question bi.
Waaw.
Li ma gis foofu mooy ma gis ne ni parfois loolu daf ma njëkkoon jaaxal, mooy jour bi nga xam ne da ngaa wax loolu te noonu dama gis ne lu ci bari yow lu bari da nga koy défendre, lu bari da ngay gis ne da ngay défendre Wally Seck. Donc loolu moo ma jaaxaloon, moo tax ma pose la question bi.
Waa, nit soo ko bëggee di ko défendre, teewul tam boo gisee ci moom dëgg goo ko war a wax, danga ko koy wax. Wally Seck nit la comme ñun di. Ah, lan la? Te man tubaarikàlla, Wally fayul sama kër, musuma lekk dërëmam, yaakaaruma ci moom pour dund. Kon duma ko topp di ko wax lu ko neex. Su ma gisee loo xam ne dafa positif ci moom, damay apprécier, mais su ma gisee tam côté bu négatif ci moom, dama koy wax.
Mu dégg ko, mu ñàkk koo dégg. Loolu la allemand naan ich sag meine Meinung ganz einfach. Damay wax sama avis.
Léegi ma dugg ci li nga xam ne nii, kon ñu bàyyi wax Wally Seck, ma dugg ci li nga xam ne nii tey buñ ko déggee ci wàllu jigéen, ci wàllu nit koo xam ne nii day doon sa xarit wala nga ànd ak moom. Ma jox la exemple. Tey man ak Soxna May ay xarit lañ. Ma gis ne ni non, man par exemple yow ak Soxna May ay xarit ngeen. Man ma doon sab noon. Wala koo xam ne nii peut-être dama laa def lu la métti ci kaw àdduna. Te ma doonoon sa xarit. Xaw ma ndax yaa may dégg.
Waxaata nga ni comme.
Tey par exemple, tey ma doon sab xarit. Tey ma doon sa xarit, ma dem ba ci biir, ma war la. Wala ma def la lu la métti. Ba man ak yow may guerre ak yow. Soxna May. Mu nekk sa xarit. Dem ba nekk xarit ak man. Bu boobaa da ngay bàyyi Soxna May wala doo ko bàyyi, wala da ngay téye sa bopp, wala da ngay continuer ànd ak moom?
Loolu la tubaab naan xaw ma l'ami de ton xaw ma lan, c'est ton.
L'ami de ton ennemi, c'est ton ennemi.
Waaw, man nag problème yooyu aw ma ko, par man Yàlla dafa def ne man aw ma xarit. Man sama ñaari doom yi ñoo nekk sama xarit. Am naa nag ñu may waxtaanandool, am naa ñu may toogandool. Kon man ku ma tëyeeg ak ku ma jàpp, ku ma bàyyi laa yemale. Ku dem ànd ak keneen nag, loolu sama yoon nekk. Li ma sekk ak yow, loolu laa sekk ak yow. Tant que yaa ngi may won li nga xamante ne rek mu ngi positif, moo ngi normal. Leneen looy dund loolu man lijjantiwuma loolu, parce que nit ñi tam il faut nit ñi am seen fray xaayit, ndax koo xam ne juróo ko, jëndoo ko, joxoo ko yére yi muy sol, du yow yaa koy sàkkal kan la war a àndal ak fan la war a dem. En tout cas àdduna dangay xam sa bopp, yamale say wax, xam ni ngay comporté woo ak nit ñi.